Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.
Mbokki Sénégal, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu de. Nee naa leen la woon fa woon du fa mës a jeex. Barke yonent Yàlla Muhammad. Ñu taxaw ak ndaanaan Fallou Diouf, mbokkum yaayam Pape Diouf, mu ànd ak tey ay xaritam, ay rakam, ay doomu ndeyam, ànd ak ki nga xam ne ànd ak ay géwélam, ànd ak rakam nag ñu koy wax Maxu Diouf fii si Medina rue 23 angle 6. Tey Fallou ànd ak xaritam, waaye nag nee naa leen bala ñoo wax ak Fallou dañ koy jox géwélam, ndax koo gis ku ne am na géwélu juddam bu koy waxal. Fallou, sa géwél a ngi, waxal lu la neex, waxal ba xoteeku.
Waaw, salaamaaleykum. Ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Affaire yi naaj na trop, barki Serigne Touba Mbacke, suñu xol dafa féex ndax kii amuñu fayam, ndax dafa baax. Barki Serigne Touba Mbacke, yëg doomu aadama. Mën na Assane Faye ak Pape Diouf la rek, mais defu ko, daa ñëw boole ma si boppam. Barki Serigne Touba, mu doon ko baax. Fallou dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Barki Seydina Mouhamed, lu mu mel ren Yàlla na ko mën déwén, balaa déwén. Barki Serigne Touba Mbacke, xéwali saawan baawan, ndax moom xolam dafa rafet, lu baax rek lay am. Barki Serigne Touba Mbacke, ba pare yaayam daxaa gërëm, ñaanal ko ak baayam. Kon Fallou, barki Serigne Touba, dañ lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Barki Seydina Mouhamed, ñu lay ñaanal gudd fan nag. Yow xam nga, xam naa li ma mel ci yow. Barki Serigne Touba Mbacke, ñi ñaan suñu papa Bakane tamit, barki Serigne Touba, xéwali yokk saawan baawan, ndax lépp moom la tamit suñu papa Bakane. Barki Serigne Touba, kaawa gi nii doomam, affaire daal c'est la famille la. Barki Serigne Touba Mbacke, ni ñu ñaan Yàlla gudd fan ak wér gu yaram ak lépp. Fallou, amal jàmm ak salaam. Barki Serigne Touba, dundal booy.
Donc ni dégg ngeen wax boobu noonu, ndeysaan yaram daw na bàyyi fa yaxe. Nee naa leen Fallou géwélam taxaw nii, Fallou moo baax, askan we koy wax. Waaye nag nee naa leen tey dañoo nekk si weeru koor, saxru Ramadan, Fallou ànd ak i xaritam. Ah Fallou, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu waa Jërë Jërë TV. Vraiment di am contentement trop ci ñëw bu ñu ñëw fekk ñu si lii nga xamante que vraiment dañ ko def ko ngir te Yàlla tax, séddale ndogu jox ko jàmm ñi.
Fallou, tey buñ la gisee fii Medina nga ànd ak sa rakk, ànd ak say xarit, ànd ak Maxu Diouf bi nga xam ne daanaka yéen a bokk direct. Ah tey lan nga nu mën a wax tey, loo yëg sa xol bi tey?
Waaw, avant tout damay nuyu Maxu et que comme niñ koy waxee, lu yàgg dëgg la, parce que le temps n'est pas du savon mais ça blanchit. Donc defe naa ne que sama diggante man ak Maxu démb la, ndax papaam la ak sama mag muy Moussa Diouf ak Pape Diouf. Donc tey man ak moom bu demee bay ànd war na, ndax lu yàgg dëgg la. Loolu moo ma booleeg Maxu, mu nekk xale boo xamante que baax na, yaru na, tabe na, ubbeeku na, ba pare humble, simple taxi. Parce que idée bi ma ko amee, defe naa ni que moom laa ci njëkk a waxtaanal. Et que par hasard dañ ci doon waxtaan nii rek guddi, ma ne ko mais booy, dama bëgg a créer benn affaire, c'est-à-dire que comme que turu entreprise bi dafa guñ ci dara, dama bëggoon créer benn ndogu boo xamante ko dama koy def fenn, gars yi ñëw ñu kii. Mu ne ma noo booy, loolu doo ko defee fenn fudul sama koñ, loolu moom dama ciy geer ak yow nga defee ko sama koñ. Donc tamit ñu am ci mbégte mu rëy, parce que comme niñ koy waxee, lii dafa jafe, engagement yi jël ko dafa metti, ku ne xam na ne léegi dëkk bi nu mel. Donc non seulement moom yaatal nañu ba ñu xàcc, waaye aussi ay mbokkam, ay xaritam, ay am di jàmmam, ñëpp yaatal nañu ba ñu foog ni que sax ñun Medina lañ juddoo.
Waa tey Fallou, ñu dégg wax jooju noonu, mais tey Fallou, après ndogu bi, après koor gi, si lan ngeen jëm ak si lan ngeen di nekk?
Waaw, xam nga Fadel Business Company buñ ko waxee du man kese, ñëpp a ko bokk. Képp kuy jeune am ambitieux, xam lu xam bëgg sa bopp, donc yaa ngi ci. Ñu non, pas encore, pas encore, parce que comme niñ koy waxee rek, tepp tepp moo gën yu ret. Donc ay xale lañu, dañu ànd ak suñuy mag, ñu ñuy teg ci yoon, ñu ngi seeni ginnaaw. Donc lépp lu ñu digal ñu def, lépp lu ñu tere ñu bàyyi. Mais pour wax leen rek mooy que Fadel Business Company daal, lépp loo xamante que ay jeunes war nañ ko def rek, ñun ñu ngi ci biir.
Fallou, ñu ngi lay gërëm. Ñan ngay gërëm ci bis bi?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp vraiment, di gërëm sama mag, sama papa, suma lépp muy Pape Diouf, parce que lépp lu ñu mën a mel moom la. Man sax laay wax, parce que ci si may xale bu ndaw la ma récupéré ci samay waajur, donc yar ma.
Loolu maa la koy waxal.
Ndeysaan.
Toogal ku am kuddu doo lakk. Paate xale bu am jom a ngi nii. Barke Serigne Touba Mbacké, am na jom, am na yar, xam na ay magam, xam na ñun ñooy kan. Lii mu def nii, bu ko neexoon mu jël xaalisam, jël ko dugal ko si poosam, ndax xale la nag. Te fii gis nañ xale yi, macha Allah, li ñuy def bu leen neexee ñu dañuy wër di xam di këjëng këjëng rek.
Mais da nga jël sa xaalis ne tey damay woote ndogu, woo samay xarit, woo ñi nga xamante ne ñii dama leen di dimbale te Yàlla tax. Te suba incha Allahu rabi am na. Dañ lay ñaan nag nga koy def ay déwéni déwéni déwén ba lay déwén si barke Seydina Muhammad, si barke Sëñ Fallu mu la tuddee. Ñu dégg la fu sori. Du nga ko def ndax Fallu da nga yaru, man maa la yar, xam naa la barke Serigne Touba. Lu ma wax rek dama koy xeeb. Xol laay waxe nag. Dama lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ak ñi nga xamante ni ñoom nga ànd, képp ku fi ñëw rek Yàlla defal la jàmm.
Ndeysaan gars yi yéen a ko déggandoo, xol sedd na. Waaye nag it Fallou dafa taxaw ak doomu ndeyam. Fallou nee na mi ngi gërëm ñëpp ah. Waaye ndeysaan Thier dafa taxaw nii di doomu ndeyam. Thier, ñu lay laaj tey bis bi nan nga ko gisee?
Waaw, avant tout damay nuyu képp koo xam ne teew nga fi, di ziare ñëpp, di baalu ak ñëpp si weeru koor bi. Comme ni ko Fallou waxee, Fadel Business Company bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne da koy song rek dañ siy àndandoo ak moom, parce que Fallou mi ñoo mekk moom koñ ñun bu dee xale bañaluñ dara, te aussi si social ba mu siy dox ba muy nekk xale la, ba muy social du tay, ba muy def te Yàlla tax du tay. Ku am loo bëgg da ngay ñëw wax ak Fallou si suuf mu fajal la ko te Yàlla rek a tax. Kon tey bu ubbee Fadel Business Company def te Yàlla rek a tax, kon da see juddu, da see màgg, kon loolu dafa war. Te aussi képp kuy jeune nga am vision, am bëgg-bëgg, war nga ñëw dimbali ko ci lii, soutenir ko, soxlawul sa dërëm, mais na nga si ànd ak moom rek. Vraiment ñun on est fiers de toi grand frère, te aussi di ñaanal suñu grand frère Pape Diouf, parce que bu ñu demee ba ñamee nag àll bi mu lëndëm ñuy xuus moom la, te dañ koy sant gërëm ko. Te incha allah suba tamit ñu ngi fi di woo ñëpp ñu ñëw ndogu si, laaju ñu kenn dërëm, dañuy def te Yàlla rek a tax. Te incha allah dinañ gën a def ay projet comme ni mu ko waxee. Ñu wax ji daal mënuñoo wax lépp, mais daal
Ndeysaan comme dégg ngeen ko wax, ma góor taxawee nii di sunu xarit di sunu grand mbokki àdduna, ma góor a nekk nii. Ma góor, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay kilifa gi.
Tey kenn du la laaj looy def fii.
Ah mais li fi ñëpp di def rek.
Tey sa xarit a woote.
Waaw, sunu rak, sama xarit ki nga xam ne magam daf ma ko dénk muy Pape Diouf. Da ngaa jàpp loxoom ñëw ba ci man ne ma sama rak kii sama rak la, maa la ko dénk. Mu nekk xale boo xam ne xale bu am vision la, xale bu am gëm-gëm, xale bu yaru, xale bu loxom set, xale boo xam ne mën naa sax defanteeg paawu 70 ans yi, parce que Fallou ku ko xamul dégg nga ko ci mbaaxam, ci yaroom, ci tabeem. Kon yaakaar naa ne su wootee lu mel nii kenn warul ñu fee jiitu, ndax li muy def nii social la. Mais nag lu mu nàmp la, ndax ku xam baayam Baye Cheikh Diouf, xam yaayam yaay Càlla Ñing, xam ay magam pap, yaakaar naa ni bu defee lii rek wàcc na, ndax ñooñu kenn xamewu leen lenn lu dul social.
Tey bu ma déggee wax jooju noonu, tey lan ngay conseillé yeneen sën yi nga xam ne ñu ngi visé ni moom?
Waaw, mais di ñu jéem a roy ci moom rek, parce que doomu aadama moom booy roy da ngay roy lu baax. Nekk xale terewut a am jom, parce que li mu def nii Sénégal bari na ay mag yu ko fi am te defuñu ko fi, bari na ay kilifa yoo xam ne am nañ ko te defu. Kon bu ñu gisee xale boo xam ne amagul sax fanweeri at yu mat tey di def lii, man mënatuma ko sax considérer comme xale, mënatuma ko considérer comme xale. Di ko wax ni ko booy amal gëm-gëm, gënal jàpp, ñu ngi sa ginnaaw, ñu nag yow bat ilaa yow mi diin fii fépp foo ko mënti woote dañuy ànd ak yow dem, parce que lii def te Yàlla tax la.
Hélas di la nuyu.
Waaw, fay naa la bi Sabali, maa ngi nuyu ñëpp di jéggalu Fallou parce que waroon heure bi waruma fi woon fekk, mais dama tey maa ngi woon Fass quoi, moo tax kër soxna si laa ndogoo, moo tax maa ngi doogay ñëw nii. Maa ngi ciy jéggalu nag parce que ba ngay dugg si Medina man maa la war a dalal.
Dëgg la.
Maa ngi jéggalu bu baax, di jéggalu bu baax, moo tax ma ne xaaral ma daw si ñëw parce que kontaan nañ ci li nga def nii, macha allah.
Benn problème mon frère, benn problème.
Yàlla na Yàlla xeb dolli, Yàlla yokku la, Yàlla defal la jàmm. Maa ngi nuyu sama grand tamit Pape Diouf, à travers yow ni nga taxaw fii, ma koy nuyu bu baax, di ko baalu àq, di baalu àq ñëpp, di wax ni kontaan nañ fi nga teg sa tànk foofu la. Xale nga am nga jom, Fadel business bi ci kaw ca kanam, macha allah, Yàlla na jëm ca kanam. Jaajëfati, moo taxoon ma ne xaama jaar.
On est ensemble.
Jaajëf frère.
Mais ki ngeen gis mooy El Hadj. Mais El Hadj, bu ma la bëggee laaj benn affaire, ma laaj El Hadj après Korité fan lañ jëm ak lan la ñuy waajal El Hadj?
Waa après Korité nag ñu ngi dem Sorano. Waaw, te Fallou business tamit, ah Fadel business company dama koy def sponsor, mu bokk ci bés bi.
Jeex na. Ay dégg loolu, am na tàcc leen loolu waaye.
Loolu ngeen dégg mooy El Hadj
Foofa toj. Waaw, foofa toj.
Foofa toj ndeysaan moom moo sama.
El Hadj Keita jaaroon foofu, nee naa leen bërëb Medina. Waaye Buuba sama xarit Mohamed, nee naa leen kooku di sama lépp, di sama DJ. Buuba tey Mohamed, tey buñ la gisee fii duñ la laajte loo fi def, parce que sa xarit moo woote, sa raq moo woote. Mohamed, maa ngi lay nuyu.
Mais maa ngi leen di bëggee, di kontaan bu baax, di nuyu waa Fadel Business Company comme niñ koy defee, parce que tey dañoo am mbégte. Suñu rakk moom moo xewle.
Budul woon sax rak mais deret, parce que tey Daaru Salaam moo ñu boole.
Wallahi.
Mais ku ne xam na ni tey leneen ak leneen mi ngi ci biir loo xam ne mënuñ ko wax ci kanam caméra yi.
Dëgg la.
Mu ñëwaat tey fekk fi sama frère muy El Hadj Keita, moom tam mu ñëw dooleel ko, jàppale ko, parce que je pense que lii rek mooy àdduna. Tey kenn mënu fee am loo xam ne sunu borom bind ko sa jëbi. Donc lii nag c'est une très bonne chose. Waaw, initiative bu nice la, lu rafet la. Et puis Maxu aussi moom tamit vraiment nekk boy bu nice, ah, nekk boy boo xam ne moom tamit nice quoi. Maxu ma xam ko bu yàgg, mu nekk sama rakk, nekk sama xarit, di doomi ndaanaan nag. Waaw, nekk waykat. Je pense que li ñu war a def rek la ñu def nii. Waaw, mooy lu rafet. Tey social mooy àdduna. Bu ñëpp jàppalante woon kon kenn du sonn. Yow it gis naa la sonn nga ci affaire yi lool. Gis naa la tey moom xoolal, dama gis nga yor micro bi rek ma ne non, attends, man bàyyi ma taxaw si ginnaaw kon, parce que xam naa ni tey moom waaw nice na trop. Et puis di leen encourager, ah, mu yàgg fii te bañ a nekk bi nga xam ne mooy mujj, parce que lii rek mooy àdduna, na rafet. Fallou nag rakki ndaanaan la, bu defee lii wàcc na, parce que magam lu rafet rek la fi def. Magam def fi dara lu ñaaw. Waaw, ku mën a jàppale jàppale na la, ku mën a teg loxo teg na loxo. Donc bu lancé lii, c'est une très bonne chose, ñu koy encourager, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Sama caméraman nag moom xam na, man xam naa. Jaajëf.
Waaye ñu gisaat ndaanaan ci ginnaaw. Nee naa leen tey ñëppay wax, ñi war a wax ñëppay wax. Ah Fallou, nee naa la tey dootuñu wax diw mi kii ko fendi wala lii.
Waaw, Cheikh Ndioba sama mag, sama xarit, sama cousin.
Cheikh Ndioba, maa ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, doom yaay.
Di la wax tey kontaan nga.
Ah mais tamit kontaan kay, loolu moom biti la fanaan moom.
Cheikh Ndioba, tey noo dundee koor gi?
Xanaa sant Yàlla.
Sant nga ñëw Medina rue 23 angle 6. Sa xarit, sa rakk daanaka di joxe ay ndogu ànd si ak doomu ndeyam. Ma la ciy nuyu di la ci wax lan nga ci yëg tey.
Mais di la ci fay. Di ñaan maanaam édition bii suñu borom ful ko, def ko ay édition édition. Ndax lii yombul. Nit am na ay milliards, defu ko. Waaye ñoom moom ci boppam bu jëlee initiative bi ci boppam, ah, bu jëlee initiative bu rafet bi ci boppam, créer lu mel nii, ah, ci xale.
Dëgg la.
Vraiment loolu challenge la daal. Waaw, ndax nit am na ay milliards bàyyi fi lii yëpp defu ko. Dañuy ñaan maanaam compagnie bi ci boppam suñu borom def ko ay entreprise entreprise ba ñëpp mën cee jariñu. Waaw, lépp luñ ci investir ak lépp luñ ci def, Yàlla na ko suñu borom ful. Waaw, ba ñëpp, waaw, gis ci seen bopp daal, ñëpp yéen seen bopp. Mais lii moom suñu bis la moom. Ndax boo Fallou moom sama jumeau la moom. Waaw, sama cousin la mais sama jumeau la. Waaw.
Kon daal xol sedd na.
Xol sedd na, xol seddati na. Te di ko ñaanal nag moom tamit mu gën a góorgóorlu.
Kon
Ndax tamit nit ki ci boppam ba heure lu doon weeru koor nga bàyyi sa kër, ñëw fekk si ko. Kon xam na ni Sénégal gépp xam na ni ci boppam am nga cër daal.
Ndeysaan, macha
Nga lay gërëm.
Cër la daal.
Kontaan nañ ci yow. Kenn du yow. Waaye dama ne.
Sama kii moom man ak moom.
Ki kenn dootu ko laajte.
Waaw, kii parce que man ak moom démb la tey.
Kuy sa papa ñu ni?
Depuis Maris.
Ah.
Ñoo jàngandoo dawal patin. Mais maa ko jàngal nag ayul woon.
Est-ce que du moo la man?
Non, maa ko wax ko.
Fallou ki xaw na la sonal si àdduna.
Dañ doon dem si ji play muy daw de.
Mais sama xarit la nag.
Ma frère, maa ngi lay nuyu tey.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ñu fekk la ci bis bi tey, dootuñu la laajte loo fi def.
Dëgg la, waaw, bis bi moom suñu teewaay li nga ko waxee rek, kenn duñu laajte lu ñu fiy def, parce que bis bi dañ see bokk. Li ma war a wax nëpp yëpp nag, gars yi wax nañ ko, gars yëpp wax nañ lépp, parce que Fallou moom lu li nga fi dégg yëpp mooy ku baax la, ku yaru la, jox na cër mag ñi, jox na cër ndaw ñi. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Li ñuy ñaan rek mooy lii bu mu yem ren, Yàlla na Yàlla def ko chaque année ñu koy def di ko def incha allah. Yàlla yokk mën-mën bi, yokk xéwal gi, Fadel Business Company bi dem ba nekk compagnie boo xam ne dañ koy dégg ci international incha allah. Te loolu sa xol mën na la ko may, baax nga, yaru nga, Yàlla na la ko Yàlla may. Maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu.
En tout cas daal tey kontaan na. Tey nee naa la ñëppay wax Sénégal. Moussa Ndaw Ndaw saa nee na arab faxa baram ndokumaan. Nee naa la boo waxee da ngaa war a wax. Moussa, looy wax tey?
Waaw, bon, ñun ñii daanaka ñun ñoo màggandoo Maris, ñun ñetti ñii ñëpp. Parce que bi ñuy nekk tout tànk xale bu ndaw ba léegi ñu ngi nekk Maris, ñoo màggandoo Maris. Waaw, comme maam Fallou baaxam waxoo sax, maam da nga fiy fanaan, ma baaxam dépassé na ñun ñi xam te ne ñoo màggandoo, ñun baaxam ñun daf ñoo yéem, dépassé na. Même dañuy en dehors de cela, lii bu ko defee ñun duñu bett, bu defee lii duñu bett, ndax maam bi muy nekk depuis xale la, maam amoon ambition ci li muy def ba léegi. Kon kii bu defee lii du ñu bett. Mais dama am ci benn point bu ma bëgg a souligner rek en venant sur Fadel Business Company. Bi ñu leen fàttalikoo que ni benn entreprise la bu nga xamante ne c'est pour vente des voitures ak yi nga xamante ne business yi nga xamante ne mi ngi koy def biir Fadel Business Company. Comme niñ ko taxawoo tey, ñëw ba taxawu ci ndogu bi ba mu def lii mu réussir, ñu ñaan ñëpp képp ku fi ñëw tey Ku fi ñëw tey ak ku fi ñëwul yëpp, mu ñëw nga xamante ne ñu jàpp ci liggéey bi ba Fadel Business Company ñu koy dégg fu ñuy dégg ay entreprise Ahmed Amar ak yëpp. Pourquoi pas ba mënuñ ko fa dégg, parce que xale la, am na ambition de mën na li muy def ba pare, bëgg na li muy def, am na jom, am na fulla, am na fayda, xaalisu mag, xaalisu rakk, xaalisu keneen, lépp lu muy def. Barki Serigne Cheikh Fall daf may woo ne moom Pa Moussa, mu ne waaw, mu ne ko maa ngi def lii, ne xaaruma ci mag, xaaruma la ci yow mii may àndal guddeeg bëccëg, maa ngi def lii. Kon lii bu ko defee da ko war, bu ko deful tiit da ko war. Kon maanaam duñ def lu dul di ko ñaanal de Fadel Business Company nag dañ leen ci woo yéen ñëpp, ngeen xam ngeen ñëw maam ñu gën a mën a promouvoir marque bi, parce que entreprise bu nga xamante ne moom yéeneem entreprise bi bëggul mu yem fii. Entreprise bi ñun ñuy ànd ak moom, entreprise bi yéenewuñ entreprise bi yem fii. Lii dañ ko def nii rek maam pour da Yàlla tax, mais defuñ ko pour li nga xamante ne maam pour ngeen gis entreprise bi wala ngeen xooli leneen. Lii daf ko def da Yàlla tax, da Yàlla tax boobu moo tax ngeen war ñoo ñëw dimbali ci entreprise bi ba ngeen xam ne entreprise bi dañ koy dégg partout dans le monde. Képp ku nga xamante ne dafa war a jëndi oto sax, ñu xam ne Fadel Business Company moo ko jaay oto bi wala Fadel Business Company moo indi oto bi, ngeen ñëw ñu jàpp ci entreprise bi, gars yi.
D'accord gars yi, yéen ñëpp yéen a ko déggandoo. Tey ñu ngi woon fii tey rue 23 angle 8, ànd seeg ñi nga xam ne ñooy samay xarit. Waaye sama gars yi, ah kenn du yéen. Ñu gis tey ngeen ñëw ndogu mu gaaw ndax temps bi li ci des bareetul, ñu tënk rek di leen nuyu bu baax.
Oui, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di siyaar, di kontaan trop si ndogu li. Waaw, macha Allah, Boy Médina moom bu defee geste bu nice, ñun fu ñu jaar apprécier ko. Waaw, geste bi geste bu nice la, kontaan nañ ñu ñëpp. Waaw.
Ndogu nga lu baax.
Wooxoo, macha Allah, wax ma.
Kontaan nga.
Ma dara, mais café ak Café ak meew yi laay wax nii beneen affaire la.
Yëg nga sa bopp bu baax. Di courage. Sama xarit, sama doomu ndey, nee naa la moom dafa xiifoon sànq ba doon jooy.
Waaw, mais kontaan naa si yow bu baax. Ba nga ñëwee.
Kenn du yow.
Waaw, di sant bu baax. Xam nga de Fadel Business Company def na acte bu rafet, acte bu noble. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax ba lii mënee am. Ñu wax nag Sénégal ñu jàppale si, parce que entreprise nationale la, ñu ñoo ko moom suñu bopp. Na si Sénégal ñëpp teg loxo. Waaw, na si ñëpp teg loxo. Incha Allah mu dem si kanam. Jaajëf, bëgg naa.
Noonu ngeen ko gisee woon, Fadel Business moo tey moo ñëwoon fii ànd ak ki nga xam ni moo di Maxu Fallou Diouf, ànd ak ñi nga xam ne nee naa leen ñoo di waa Jéeri. Ñoom lu fi leer lu ni ñoo koy feeñal, lu fi nëbb lu ni ñoo koy génnee. Am nañ mbégte, am nañ contentement tey yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon suivre, di leen wax ne ci beneen numéro. Nee naa leen suba incha Allah ñu ngi waat fii. Gars yi tenket tee leen ko foofu.
Ngir am information yu wér te wóor, abonneel Jéeri Jéeri TV, bës cloche bi.